Egg na leen ci ñu fexeel yonent bi ci wàllu njibar. Nee na ba ñu defee la ñuy def te muy lu ñu wóolu ku ko man def ko. Nee na ñoom def rekk lañu man, waaye nag xamuñu la Yàlla man, Yàlla ma mën a faj mu faj ko. Moo tax mu ni wala taku yaa musni bi shay'in mushabbihan nabiyan lahu fawqa samaa'i na toolu. Nee na wala taku bul nekk, wala taku doon nekk, waaye wala boog bul nekk. Yaa musni, yow aji tagg ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mushabbihan ngay aji nuróole bi shay'in ci dara ci yonent bi, nga di ko nuróoleeg nabiyan ab yonent bu nga xam ni loo ñeeloon na ko nu toolu ak yéeg fawqa samaay ca ko asamaa yi. Nee na Yàlla masula jaar ak yonent bi fi mu jaar ak, masula jaar ak kenn fi mu jaar ak yonent bi. Kon boo ko dee tagg la nga ko sañ a wax sañoo ko wax keneen, ndax moom rek masa yéeg fekke as sunu borom ci asamaan. Nee na kéemtaan bi nga xam ni bii moo ëpp ci kéemtaan yonent bi buñ ko dee seet moo di alquran. Nee na beneen kéemtaan ba ca topp moo di reñaan gi, ndax ñaar la yoo xam ni Yàlla masu cee jaar ak beneen yonent, jaar na ak yonent ci lu ne, waaye nag loolu moom kenn masu cee jaar ak kenn. Nee na wasaara mujjoon na bi ci daraja yonent bi sawtun, nee na karawaas siraajan mu dib làmp. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku mu nekkaloon ci saxaaba yi ba mu guddi lool te fa mu jëm lëndëm sori. Yonent bi jël karawaasam googa def ca la mu fay def ko jox ko mu dib làmp. Kaman jalat naka nga xam ni na la bire ak naka la feeñee loo ñeel yonent bi ibratun benn puso, dégg nga yonent bi. Kaman jalat naka nga xam ne la feeñee loo ñeel yonent bi ibratun puso bayta zalaami ci néegu lëndëm. Mu ni nabiru kii daal mooy waaja ki gën a kowe ñépp, gën a sell ñépp, nee na raw ñépp ci lépp mooy yonent bi. Loolu bokk na ci ay kéemtaanam. Karawaas mu soppi ko ab làmp dugg ci néeg boo xam ne bii taaluñu ko, waaye ba mu duggee rek puso la ca doon seet, nga xam ne làmp caaxaan sax mënu koo gis, waaye ba mu duggee rek la ko leeraayu jëmmam won puso ba. Muy bashirun aji bég la, bég la ci aljanna, ci ñey wut aljanna. Nasirun aji xuppale itam ci safara, ci ñi nga xam ni ragaluñu safara. Musirun aji jeexital la, na maanaa lépp loo xam ne séq na ko nit lu dul Yàlla dana la bàyyeeg loola. Mutaxayyirun nee na ku ñu tànn loola. Dem na ba jëmmi jamono mission mat na, Yàlla ni ko dama lay tànn loo nga des ci àddina, dootoo nekk yonent nag, ndax sa mission mat na ak nga ñëw yéeg fekk si ma. Mu ni ko nag axtaaru rafiqal a'la, tànn naa àndandoo bi nga xam ne moo gën ci àndandoo yépp te mooy Yàlla. Ah, Yàlla jël ko. Dégg nga, nee na rasulun ab yonent la loo boo xam ñeel na ko juzoolun ak dëgër ak njàmbaar yow mal kafaaxi ci bisu xare. Nee na yonent yi ci jaar ci jihaad, am na ñu ci jaar ci jihaad, waaye ku demee ni ki Suleymaan ak ñooñu, waaye nee na yonent bu ci masa jàmbaare ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci toolu jihaad, ci biir jihaad jaasiya masula am. Imaamun nee na mooy njiiti yonent yépp, xaatimul ambiyaa wa imaamul mursalina. Xitaamun nee na mooy seen itam mottali, moo fermi seen bunt.
Ginnaawam Yàlla wax yootul kenn. Muqtafan nee na mooy kadi ku ñu roy xeeñtu koo xam ni ki ñépp a ko xeeñtu, Yàlla def ni topp leen ci moom. Waaw, ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina ak illa kaafatan linnaasi. Képp koo xam topp nga ci jeexiti ku dul yonent bi, nee na perte nga. Aynu rahmatin mooy jëmmi yërmande Yàlla ja, rahmatin rabbaniya, ndax yërmande ji Yàlla yi di yërëme jaamam yi ci daraja moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la leen ko jagale. Huwa moom yonent bi alkanzu mooy ndàmb la, bokkeewul ak ndàmb yi ci des, ndax bépp magasin bu man di doon lu mu fees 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 dina xëy fëgg jeex wala mu wàññeeku. Moom mooy magasin Yàlla bi nga xam ni du fëgg du wàññeeku. Kafilun bu de aji doy, muxni bu de aji woom lil bu de kafilun bu de aji doy, muxnil muxtafina bu de aji doy way xeeñtuña. Nee na li Yàlla bind lépp seen lépp ci yonent bi la ko encastré ci lu mu man di doon. Nee na nag loolay du jeex mukk, mbindeef yépp xaj nañu ci te du jeex. Nee na itam ñi nga xam ni dañoo topp jeexit yi pour dem ca Yàlla, nee na garanti yooya yi ci ëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko. Moo tax mu wax nil muxtafina aji doy ji la way xeñtu ñi njub ak way wut ña Yàlla, kafilun nee na garanti la. Nee na huwa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sirru mooy mbóot ma. Ban mbóot? Sirrullahi mooy mbóotum Yàlla. Yàlla li nga xam ne lii mooy mbóotam, mooy wërsëgu jaam, nee na lépp ci yonent bi la ko bronke dugal ko. Sirru wujood yi mooy mbóotum dëndam bi itam. Doomu aadama yépp seen lépp ci yonent bi la ko Yàlla dugal. Nee na li Yàlla bind itam, nee na lépp ci yonent bi la ko Yàlla dugal. Nee na urifa xameef na bii ci sababu yonent bi arrahmaanu Yàlla, bu dul woon moom kenn du xam Yàlla. Dégg nga, woowate mbir moom wasilu mooy jokkukaay ba. Nee na bu dul woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du xam Yàlla, ndax ba Yàlla bëggee ñu xam ko la bind yonent bi ci leeram, bind ci li mu bind lépp nag. Mu ni tara da nga gis yonent bi malikan ci melow buur. Law ma raayta doonte gisoon nga shafiana aji ramm suñu ala ziyi miskinin ci colo miskin. Nee na buur la bi nga xam ni, dégg nga, moo ëpp yépp daraja. Nee na waaye boo ko gisee pour wàcc boppam, nee na dana ci dema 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 dem ba nga xam ni danga koy jaawaat léegi miskin yi amul dara. Nee na moom del kamilu aji màgg la, aji mat la moom yonent bi kazaaka ni ki nilee. Waaye terewul itam nag alkamaalul insi yu ci Yàlla, ci moom la ko Yàlla yemale, ndax kamaal ñaar la: alkamaalul ilahiyu, kamaalu ilahi kooku mooy matuk Yàlla, kenn du ko ca fekk. Muut kamaalu insi yi nag yonent bi rek la ko jagleel, mooy aji màgg ji. Nee na wa jaasa jéggi na ak bëtt na ab tibaax asamaan ya sab ay juróom ñaar, zairan bi mooy aji fekki, zairan bi mooy aji siyaare ji, mooy aji wisiti ji mawlaahu boroomam. Yàlla ko woo, bu ko woowul woon du dem, Yàlla ku mu woowul doo dem. Nee na wakaana te nekkoon loo ñeel ko moom yonent bi xufoolu ak dellu si Makka xablal utaasi la jëkk fajar. Nee na ba njël laata jot dem na Baytu Maqdis, jóge fa dem kaw, Yàlla jox ko juróomi julli, jox ko ndéey ya, xamal ko la ma ko xamal, won ko la ma koy won, mu dellu si te fajar jotul.
Nee na wa ma amara digalul woon yoon moom yonent bi, wa ma amara digalul woon almawla sunu borom loxo ñeel yonent bi xalaa naalihi summi dàllam kasil waadi ni ki borom xurwate mooy Moussa. Moussa ba mu yëgsee ci alwaadul muqaddas xuru sell wa, Yàlla da koy faqla naalayka, te xur woowa lu muy sell sell ci kaw suuf la ne, waaye ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee ca kaw, Yàlla niw ko faqla naalayka innaka bil waadi muqaddasi tuwa, moom la Yàlla waxoon yonent Yàlla Moussa mu dindi dàll ya. Xul na nga wax ni haza Muhammad mii daal masilun aji gën la si waaw ku du moom, mooy ngën ji mbindéef, yamul ak kenn. Nee na yiy tegtal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemul ak kenn mooy yi koy Yàlla jagleel te masu ko jagleel benn mbindeef ak benn yonent. Moo tax Maodo ni qul haza siwaahu masilu, waxal ni neel kii daal moo gën ku dul moom, mooy waaja. Fa man yaatihi, nee na bépp yéefar bu ko dikkal lil xar bi ngir xar jaamaar loog moom, mu ni yoonu Yàllaa ngi, nga ni du ci doo ci jaar ba ngeen jaamaarloo. Nee na bu booba kooka de yalqa dana dajeeg halaakatan alkande bu masula gis mukk. Nee na yonent bi daal nee doon meloom, boo ko dikkee jàmm, nee na dina dem ak yow ci jàmm, teral la teraanga joo xam ni foogoo woon ni nit dina ko teral nit. Bu dee da nga doon sàkku ay ndimbal, dana la jox lu kenn masula jox kenn. Soo ko dikkee ay nag safaan ba nag yaa xam. Moo tax Maodo ni walil mubtaxi ñeel na aji sàkku ji, dégg nga, naylal ataay am ay may jësilun may yu rëy yu bari. Nee na boo ñëwee ni ko Yàlla ak yow mel na nga war a mel, jaar fa nga war a jaar, nee na bu la mayee rek nga tiit. Waaw, moo tax nag noonu la itam ab sang di mel, wex xat ca ko bëgg a suufeel, lewet doom ca ko kowel. Nee na baana wa baana bir na li shirki ñeel waa bokkaale ñetti mooy waa Makka ñi nga xam ni dañu doon jaamuy xërëm di ko bokkaale ak Yàlla, mujj na leen ñeel ak baxu zillatin gën jaa boni toroxte. Waaw, li aw saanihim, dégg nga, ndax ñeel na seen xërëm ya, maanaa jaxoolun daane akoon la moom yonent bi, li aw saanihim ñeel seen xërëm ya, bi sawti ci karawaas min hu boobu tukkee na ci ñoom moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaa al xaq wa saaqa al baatil, muy dal ca xërëm ya rek ñuy daanu. Nee na bërëb bis keroo day diine shirk torox na, ña doon di jaamu diine shirk torox nañu, ndax xam nañu diine neen la woon, du diine lañu ci defoon lépp perte la. Moo tax mu ne wa baana li ahli shirki aqbahu zillatin, ndax li awsaanihim bi sawti minhu jaolu. Waaw, muy dóor rek, jaa al xaq wa zahaqa al baatil. Nee na kasura bari na aljarxaa ñu ñu rey ña ci jihaad bihim ci sababu yonent bi, waxatlaahum seen néew ya it bari na kasaaka niki noonu. Nee na kero ba mu dajeeg ñoom ca Badar, nee na ña ñu jam bari na lool, ña ñu bari rey bari lool, ndax 70 ñoo xam ay néew la ñu ngi tëdd, 70 ñoo xam ni amatuñu njariñ. Nee na wa fihim aji nekk la ca ñoom yéefar ya ci bisu Badar ba asaara ñu ñu jàpp, waaw, yeew leen, saaxiroona ñu di way torox, fu loolu ñu di way ñàkk kattan, waaw, yàqu ya xeet. Nee na loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bésu première bésu dajeem ak waa Makka, yeeyel ga commencé. Nee na ba nga xamee ni dem nañoo dem ba ni daal xejatu nag moom Makka, nanu ko fi jëlee. Ñu ni nañu ko génne, ñu ko bu ñu ko génnee mu yées, ndax fu mu dem yàq foofa. Ñooña dañuy xëy rek nu xëy ñu dal ci suñu kaw.
Nanu ko sàkkal pexe ñu dogu ci rey ko. Guddi gi nga xam ca lañu dogu pour rey ko, nee na Yàlla Mawlaana tabaraka wa taala ca la yónnee Jibril. Moo tax mu ne waax faw nëbb nañu ñoom waa Màkka an najwa ndéey la loo ñeel yonent bi, te mooy tey jii lañu fa fas yéene jël bakkanam ci guddi. Waaye waar sala yebal na rabbuna sunu boroom aminal wax yi ku ñu wóolu ci wax yi te mooy Jibril ilayhi jëm ci yonent bi ni ko ah bul fanaan tey mukk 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 ci kër gi, jógal nga wuti Madina. Ko sa borom nee na nga jógal nga wuti Madina. Waaw waaw. Fa qaala la tastabid ya xiirata alkurama ala firashika wal a'daau fi himami. Nee na neex ma baax na daxiilu ndéey la, ndéey la Jibril déey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di jóg jubal ci Abubakrin wax ko ko, wax ko nañuy def yépp. Nee na ndéey loola day baax na. Mu ni waxat xasaloo ñoom waa Màkka ñoom de geccil nañu ak wocc nañu albadra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weer wa almunira ba daa ji leeral, dégg nga, ci lëndami kufru. Nee na wàcc nañu ko, génne nañu ko wax xisbahu ak mbooloom ma, ña ko génne ko ña ko gëmoon ñépp. Waaye nee na Maodo nee na wa nuzulun ak wàcc lil jundi ñeel turub ya ak kuréel ya alkiram yi di way tedd te ñooy malaayika ya fil badri ajaame la ci Badar. Waaye kero Badar day Yàlla wallu si na wallu wax wallu goo xam ni Makka xam nañu ni kii du Muhammad ak mbooloom rek, am na leneen. Ndax koo xam ni kii bu dee ci ay soldaar ay jëmm yaa ko ñetti cale, bu dee ci ay gànnaay yaa ko ñetti cale, bu dee dund noonu, bu dee al lu man di doon rek, bu dee ak jur noonu ngeen daje mu def la noonu, ñu xam ne am na lu am. Nee na itam dem nañu ba yonent bi dem Makka dem Madina, ah jot ndigalul war a dem Makka umra ji. Ñoom waa Makka ñu takku ni ko doo fi dugg, doo fi umra, dellul fa nga jóge woon. Waaye Yàlla mi nga xam ne xakim la mu ni ko dellul, danaa la fee ubbi Makka. Moo tax mu ne wa saddoohu baale nañu ko ak dëdduloo nañu ko, dogale nañu ko an baytil ilaahi walis dugg ci néegub Yàlla ba adaawatan ngir noone mbañeel. Waaye nee na wa fatxul ilaahi ubbik sunu boroom ajilun aji gaaw la loo ñeel ko baadu ca ginnaaw dellu ga. Yàlla ni ko dellul yaag sa mbooloo. Saaba yi di bëgg rëy seen bopp ni nan noo leen man nan dugg xeex, mu ni dellu rek. Nee na booba fatxu Màkkate la ko Yàlla di wutal te ñoom xamuñu ko. Nee na wataata téenal na boppam xool ci kaw jàkkaarloog boroomam, téenal na rësan bopp yowmal fatxi ca bisu ubbi Makka ba tawaadu an ngir toroxlu. Kon Yàlla ni ko ah aw ma doole yaa am doole, aw ma katten yaa am katten, ñii tooñu ñu ma yow lañu tooñ. Wa shukran ak sant li man ñeel buur bi nga xam ni duxoolu dugg Makka ga xat kaana amee na min wu ci moom. Nee na bis ba nga xamee ni Yàlla atte na nag mu dugg Makka, yowmal fath ca bis dugg Makka ba, mu sant Yàlla lool, toroxlu ni ko jaam laa rek, néeg bi sam néeg la, doole ji sa doole la, ñu ngi lay sant ci kattan gi nga xam ni kattanal nga ko ba nu dugg ci fi nu gënoon a bëgg te man nu woon a dugg muy Makka. Keroog fatxu Makka noonu la yonent bi def walbatiku ba nga xamee dugg na ba ca Kaaba gi julli ñaar rakkaam wër defu tawaafam, jóg nag tàllal borom may loxoom booleeg toroxloog cant. Nee na waabu ayibal nañu allazi yonent bi nga xam ni jaa dikk na alkitaab, indi na alkitaabu alquran bi matxi ci taggam. Nee na ñoom bu ñu ayibalee yonent bi naa ko Jabar nga, fenkat nga. Nee na yooyu yëpp bu ñu ko waxee yonent bi saful. Nee na Yàlla may mi nga xam ni ku mu tagg tagg waay dëgg tagg na ko. Waaw, walaysa lahu te deddi ko ñeel nag moom yonent bi sawilun kem fil alamin ci mbindeef yi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko Yàlla ne innaka la ala xuluqin azimin te wax ko mas ko wax mbindeef, kon ñoo xam ni mbindeef aku si lëf la. Waaw, kon ñoo xam ni it yegg na fu kenn masula yegg, moo tax Yàlla wax ko lu mu masul wax kenn. Salawuhu nee na bàyyi nañu yonent bi ni ko demal ak loo am, amuñu ci yow soxla, génnal rek. Nee na waxaan na, nee na te jooy aljis ëkk ga wajdan ngir naqar loo ñeel yonent bi. Nee na ëkk nga xam ne gii ba muy door dem ba dee te amagul kii mihrab bu muy xutba. Nee na ëkk googa nga xam ne ca la daa toog di xutba, bu dee xutba juma wala bu dee xutba it, ba ñu tabaxee jàkka ja ba defar mihrab ba, mu toxu nag ca mihrab ba di xutba. Ñu ni loolu day tax na ëkk ga binni na ba ñépp, képp koo xam ni ki borom baatin nga dégg nga ni ëkk bind na. Jibril wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñu wax ni yonent bi delluwaat na ci ëkk ga ba raay ko. Kama yeliinu naka la daan nooye waxoosun ay rabi àll njaal yi te mii lu ñuy jeng li nabi jëm ci wuyu yonent bi. Li ñu miinoon mooy rab njaal yépp bu ci xetu nit xeeñ rek dow nga, dootoo taxaw mukk fekk mu la xeeñ. Ka nga xam ni kii nag njaal yi dañuy jóge fële, kéwél day jóge fële, bar jóge fële, mbëtt jóge fële, leneen jóge fële, ñu ñëw fóon ko, fóon ko ndejoor ak càmmañ. Nee na kooka keneen la, te it la mu àndal leneen la. Waaw, mu ni te ab baw kompuloo nañu ñoom waa Makka, booloo nañu. Dégg nga de, ñu lànk, kompuloo booloo lànk lil ijaabati ñeel wuyu yonante bi ci woote bi Yàlla bi, ay naa dan ngiruk noone. Yàlla moo ma yebal ci yéen, ñëw leen gëm ko, jaamu ko, topp ma, ñu lànk. Fandaat nee na daldi wuyu. Waaw, mu jógee ci daa bi firi woote, fandaat daldi wuyu. Dégg nga del aljaaru garab ya woyete mbir moom ñoom tamit lu ñuy jeng li daawat yi ngir wuyu wooteem ba moom sallallahu alayhi wa sallam. Garab goo xam ne gi dafa ànd ak reen yaag banqaas yaag yépp ñëw ba ci moom sujjóot. Waaw, nee na kooka bu wooyee nit mi Yàlla binde xel mu lànk, booba dafa amul chance. Waaw, waaye bu amoon chance gis am boroomam dana ko wuyu. Nee na waa Màkk génne nañ yonent bi ba pare di caakaayu naag abal nanu, mu nga ca Madina, bu demee nag na tas foofa. Nee na laxat axrajoo, Maodo nee na laxat axrajoo, ñoom de génne nañu man yonent bi nga xam ni bamma tàpp na anaa ki buñ jargoñ ja minu ci moom, anaa kib jamu an ka bóot la, waaye way wee tax rek mu jamu ko. Anaa ki buñ jargoñ ja minu tukkee ci moom yonent bi. Nee ba ñu ne yonent bi génnal Makka demal, loolu nga yeyoo. Nee na ba mu demee ba ca xunt ma dugg fa moog Seydina Abu Bakrin, nee na jargoñ da dafa gaaw lool de, gaawaay boo xam ni kàttanu Yàlla la, dal di lënd bunt ba fa ñu duggee woon. Te tax gaaw lool ñëw gaawaay boo xam ni kàttanu Yàlla la, dal di defar tàgg ci saa si nen ca. Ba ñu ñëwee nag di topp ba yëg si ni boo demee fii la dugg, ñu ñëw xool lëndu jargoñ ji, xool petax mi, ñu ne ah duggul fii, bu duggoon fii lënd gi dagg petax mi kon du fi ne dugg fi. Moo tax mu ne Laxat axrajo man damma minu anakibu wa baadat te nen loo ñeel ko warxul xamaami te taxum póol ma te joolu boo xam nu ngay wëndeelu. Dégg nga, nee na ñoom bari na boo xamee ni organisé nañu seen xeex ba ni nan jaamaarloog moom, effacé ko benn yoon ak li muy woote. Nee na Yàlla soppi affaire ba. Waaw, moo tax Maodo ne waxat na sa boo bari na bu ñu sampee ñoom waa yéefar yi marxaahum seen gënni xare ya li nabi yi naa ngir ala fa alak yonent bi ak ña mu topp, ña ko topp. Wa daqahum, nee na te moñaxe leen ruusa bopp ya. Ku leen moñaxe? Rasoolu yonent bi fiyaa ca gënn ga. Maanaa rek bari na bu ñu organiser seen xare ba ni bii nag moom bu ñu dajeek moom rek fa la mbir may yem, wóolu seen bopp lool ba ni sotti na. Waaye ba ñu dajee safaan baa am, la ñu foogoon ni moom la ñuy def yonent bi, yonent bi def leen ko. Arab dañuy jël xare di ko tudd gënn, jël kuur di ko tudde njiitu xare. Moo tax bu mu indi gënnu xare mu indi nag moñoxe. Daqawum fiya. Nee na wa aj raw dowal nañu loo ñeel ko baxaral xamiisi. Nee na technique la ñu daa def ci seen xare yooyu, ay xaaj yi ñuy xaaj mbooloo yi, xaaj ko juróomi xaaj. Ñu jëkk ña attaqué ña ca des noonu, ña ca des noonu. Fa xaadawoo, nee na xuus xare yooya loo ñeel ko, dégg nga, biri jilin ak tànkam. Dégg nga de, muy nag albaxarul amiixu, géeju xare gu xóot googa. Nee na daxoolu kem tepp tepp la ci yonent bi, maanaam seen mbooloo yu bari ya ak seen gànnaay ya ba ñu naw ko lool. Mu ni yonent bi ba mu ñëwee dafa mel ni du dara ci moom. Moo tax mu ni seen géeju xare gu xóot ga, te mooy gànnaay yaak fas ya ak naay ak gëléem ya, mu ni daxoolu kem tepp tepp la ci yonent bi, maanaam alak na leen ñoom ñëpp te fatigué wul, ay ñamu àndal fatigué wuñu. Nee na wa yaxmadu, mu ngay sant xaraabibu ay tan. Xuraab, xaraabib jamu xuraab la, mooy baaxoñ, waaye tan yi lañu ci jublu. Xaraabibu ay tan suudun ju di way ñuul. Dégg nga de, lu ñu sant nuunaatil ziba, nee na jami jam jami guntux ya, wa nuqatul xanaa ak jam jami na mu tuddati fett ya. Waaw, guntux ya nañuy xottee mu di ko nurooleeg nu nara, xeej ya na mu tuddati fett ya nañuy jame mu di ko nuroog tomb. Moom rek moo tax mu waxe noonu. Ana lan muñ Maodo ni keroog ba nga Badar, ba nga xamee ne Badar passé na day, tan yi ba ñu ñëwee ñu ngay sant ca xotti xotti jaasiya ak jam-jami na mu tuddati xotti xotti xeej ya ak jam-jami fett ya. Waaw, loolu waxin la, moo di tan moom fu medd am.
Yegg na leen ci ñu fexeel yonent bi ci wàllu njibar. Nee na ba ñu defee la ñuy def te muy lu ñu wóolu ku ko man def ko. Nee na ñoom def rekk lañu man, waaye nag xamuñu la Yàlla man, Yàlla ma mën a faj mu faj ko. Moo tax mu ni wala taku yaa musni bi cheyin mushabbihan nabiyan lahu fawqa samaai na toolu. Nee na wala taku bul nekk, wala taku doon.